Ay, peut-être def ay mécanisme ba nga xamante ni kenn du mën a luubal alal réew mi. Maanaam loolu moo gën a pratique. Après bàyyi ba mu dóor muy dóor ngay dem di ku bëri. Alors Serigne Niang, nag nga gisee gis-gisam moom, parce que nag nee na foog ñu xoolaat loi bi nga xamante ni moom mooy tax nit ki nga xamante ni dafa détourné, maanaam dafa détourné ay fonds publics ba pare bu génnee àddina, après mbir mi dañ ko day dañuy nas saay. Maanaam ku ñu njort ni dafa détourné alalu réew mi, bis bu génnee, loi bi nga xamante ni moom mooy tax kenn dootu ko toppati, foog ñu xoolaat ko. Noo gisee jàngat boobu? Ndax nee na après ay famille ñoom ñooy jël xaalis bi seddoo ko seen biir, voilà. Ñenn ñi jàpp nag wax ji dafa xaw a kii, surtout ku ñàkk bakkanam ak yooyu.
Waaw, man Amadou Ba ànd naa ak moom.
Ah bon?
Sur toute la ligne en principe. Du nit ki la ñuy topp, mais alal ji la ñuy topp. Dama ni Amadou Ba sur toute la ligne ànd naa ak moom. Man la du nit ki la ñuy topp, mais alal ji la ñuy topp. Nit moom, parce que moom proposition bi mu def dani ku ñu soupçonné ni da nga def détournement de deniers publics wala corruption ak lu ni mel ci alal ju takku ci alalu réew mi, nga xëy Yàlla moom sa bakkan, alal jooju war nañ ko dabu. Effectivement, je suis parfaitement d'accord, ànd naa si, et je pense que c'est une très bonne proposition itam, parce que jàpp naa ni réew mi àtte woowuñu ci diine, te diine moo ñu ëpp yërmande ñëpp, ñun ñëpp. Nit day faatu dem tëdd, ñu tëral ko ca armeer ya, ay mbokkam ne kum yoreel, kum yoreel la ñuy wax, dem leen ci magam wala ci rakkam, ñamu yoreel dem ci magam wala ci rakkam mu fay leen lam leen yoreel, te pourtant kooku dëddu na, dem na. Kon dama jàpp ni du mbirum diine, mais mbirum de principe la. Mais Ouzin, comment concevoir de ci suñ programme lañ bokk, ci suñ programme la bokk, Yàlla daf ko dugal ci suñ programme. Nit nee nañu détourné na ay milliards yu bari, ñu dem ba ca biir gis ni suñ borom moom na ko, waaye alal dañu jàpp ni détourné na ko, def na ko ci lii ak ci lii ak ci lii, mais alal jooju dañ koy dabu su fekkee ni yoon certifié na, atte na ni effectivement lii moo ko def.
Je peux poser une question, Serigne?
Oui.
Nga baal ma, bi ngay commencer lii bi da nga ni liiraatal début bi.
Début man kay liiraguma woon de.
Te da nga ni dafa ni nit koo xamante ni dañu.
Waaw, dañ ko soupçonné.
Dañ ko soupçonné, exactement. Ku ñu soupçonné mooy da nga am présomption d'innocence.
Waaw, dañ lay topp.
Waaw, mais en fait xam nga xam waxaguñ ni yow tu es coupable wala tu es non coupable. Dañu présomption d'innocence la ba keroog juge bi di tranché ne tu es coupable wala non coupable.
Waaw. Oui.
Après nga génn àdduna. Kooku dafay bénéficier ba léegi ci présomption d'innocence am.
Waaw. Waaw, moo tax ñuy topp.
Donc rien ne nous dit que xaalis boobu moom moo ko jël, te ku génn àdduna, est-ce que mënati nga ko juger?
Non. Non, fa
Te boo ko jugé wul, nooy xamee ni moom moo jël wala jëlul?
doo dama ni ku ñu topp nii, koo xam ne dem nañ ba ci biir, en pleine procédure, Yàlla suñu borom moom ko, mais mën nañ topp loola. Bu dee détournement la wax, waxul crime, waxul dara, dañuy détournement ak corruption.
D'accord.
Buñ la toppee gis ni jël nga alalu dëkk bi, luubal nga alal ji, procédure bi mën na wéy.
D'accord, man xam nga fan laa gis contradiction.
Procédure bi mën na wéy.
Ki ñu ne dañ la soupçonné ni da nga détourné, nga génn àdduna.
Oui.
Xam nga mënatuñ la juger parce que génn nga àdduna. Ba jugement boobu bu continuer wul, nu ñuy xamee ni jël nga wala jëloo?
Waaw.
Parce que action judiciaire bi xam nga dafay arrêté wu.
Waaw, mais ay enquête. Waaw, léegi day arrêté. Léegi nag moom loolu la wax ne dañ ci wut ay saafara.
Maanaam ñu def ay enquête ci nit ku dee ñu continuer.
Dañu nañu def ay réformes ak ay possibilités. Comme fi mu toll nii topp nañ nit mu gaañu, ñu ni l'action publique est éteinte par exemple.
Exactement.
Léegi moom nag dafa def ay propositions pour que loolu moom jàpp na ni obstacle la. War nañ dem ci ay réformes yoo xamante ni lu mel noonu dootul am, dootul tere ki génn àdduna génn àdduna, waaye procédure bi pour saytu ak jéem a lëmbëj alal ji ñu jàpp ni da ko luubal, fan la ko def ak fan la ko dugal.
Luubal.
D'accord, léegi ñu jàpp ni d'accord, je suis d'accord ak réforme yi, nangul nañ ko, jox nañ ko gain de cause.
Moom ay réforme la proposé.
Alors bakken xam nga moo gën a fort alal.
Waaw.
Léegi qu'en est-il de ki nga xamante ni dafa rey nit, dañ ko dafa présumé meurtrier la, maanaam dañ ne dañ ko soupçonné ni dafa rey nit, te bakken moo gën a fort xaalis, on est d'accord.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kooku Durant la procédure mu daal di génn àdduna. Est-ce que dañuy continuer tamit son procès pour leeral ni kii moo rey wala reyul?
Non, Fama, da nga jaawale.
Tout en sachant que
Xam nga, dans le texte de Amadou Ba.
waaw, donc bu joxee proposition pour alal boobu noonu, na joxe aussi même proposition pour koo xamante ni dafa dee, parce que bakkan dafa fort.
Waaw. Non, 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 déedéet. Xam nga nit nag, Ouzin, nit doo nettali géntam. Waxul waxu crime. Moom waxu détournement de deniers publics la wax ak mbirum corruption.
Ouais.
Yooyu la wax. Léegi nag moom ci xalaatam génneegu fi ku rey nit wala ku rey nit, duggul ci logique boobu.
Mais li ma jaaxal, Serigne, mooy mécanisme yi ñu war a utiliser pour, parce que
Waaw, mécanisme yi, xam nga loolu bu amee tey moom proposition bu ñu ko d'accordé buy jëmal loi dugal ko Assemblée nationale, mais mécanisme yi dinañ ko définir.
Defe ne
Mais c'est juste une proposition boo xam ne def na ko ni, mais waxagul le comment, naka lañ koy defee ak yenn ay modalités. Moo tax ma ne la man, en principe, je dis bien en principe, je suis d'accord si moom li nga xamante ni wax na ko. Mais dans le texte de Amadou Ba bi nga ma envoyé, mentionné wuñ fa quelque part bu mu ni bu mu wax waxu crime. Moom waxu alalu réew mi la wax, dañ ko war a sàmm, war ko protéger, parce que mënuñu concevoir nit ñu dem ba ni exemple, ah kii kat luubal na alalu dëkk bi, waaye ci diggante bi Yàlla suñ borom moom na ko. Ana alal jooju léegi? Est-ce que alal jooju dañ ko war a bàyyi léegi ñeneen di ci bénéficier wu, te alalu état la, état moo ko moom?
Waaw, mais c'est que man li ëpp sama bopp mooy lépp dafa nekk si njort, supposition, c'est-à-dire que
Waa procédure bi day continuer. Li mu nekk supposition moo tax procédure di continuer.
mais c'est que ki ngay njort ni daa luubal alal réew mi, moment bi ngay njort lool moom, moment boobu mi ngi bar sax.
Waaw. Et après léegi?
Léegi famille war a jëlaat avocat pour layal ki nga xamante ni mi ngi
Mais et après, et après, Ouzin, mais et après du question yërmande de, et après de il faut que ñu gëm ni ci suñ programme lay bokk, mën na ñëw à tout moment. Ça veut pas dire que dee dafa am rek nañ teg lépp. Buñ ko jàppee philosophiquement ni ci suñu programme la bokk, mais c'est fini, mën na dab ku ne à tout moment.
Parce que am na ay kilifa yu fi jugee ko te yàggul, yenn yàgg yi.
Xam nga lu muy nuru? Waa léegi
Loolu seen famille bu ñu déggee proposition bi wala ñu yóbbu ko Assemblée nationale ñu appliqué ko, damay ragal dinañu am beneen mbir boo xamante ni am lu muy yee. C'est que man damay wax si waaye
non, ça dépend ça dépend ci façon bañ koy defee ak yan proposition lañ def ca nañ koy defee.
ñu koy def nañ def
Moo tax lii mënoo ci dem de manière approfondie, parce que moom li ci kaw rek la wax.
waay
Lii la bëgg, lii la bëgg, lii la bëgg, mais naka lañ koy defee amaguñ ci ay firnde.
ñu koy defee.
Yow mi amaana moom bu proposé naka nañ koy defee, boo moytul mën nga cee ànd. Amaana mu def proposition boo xam ëllëg mën nga ci ànd, mën na dem en contradiction ak yow ni nga ko gisee woon, ni nga jàppee woon ni mbir mi noonu lay demee.
Waay, d'accord. Ndoye, daa am loo si dolli?
Waaw, bon, xam nga dafa am loo xam ne si boo ko dugalee ci wax rek mooy interroger diine. Sëriñ, looloo tax ci wax ji ma dugal ci diine. Parce que ci phrase bi muy wax, s'il vole des milliards et meurt, on ferme le dossier, l'État perd son argent et sa famille se partage tranquillement l'argent public. Loolu soo ko waxee, partage boobu mu wax day dugal diine, parce que dafa gaañu, ñu jël ko séddale ko njaboot gi. Loolu ñu koy wax miiras.
Mooy miraas.
Looloo tax ma évoquer ko loolu. Maintenant ci miiras.
Non Ahmed, man waxuma sax pour yow de.
Waaw, non, mais da ngaa wax du mbiru diine.
Waaw, donc waaw, non, kii xam nga dafa wax ni Madiambal Diagne dafa wax ci cadre boobu.
Nga boo amoon courtoisie di ma dégloo comme ni ma lay dégloo rek dina baax. Li ngay leeral nii sax du ko jar.
Waaw, non, parce que da nga ne ma sëriñ nangam, ma bëgg la préciser nii man bul jàpp ni man su ma waxee rek yow laay waxal.
Li ngay leeral nii sax du ko jar.
Kii il a cité le nom de Madiambal Diagne, ne Madiambal Diagne nee na loolu c'est pas humanisme.
L'éternel débat nga fi defaat te amul sens.
Waaw, mais dama lay wax rek nga xam.
Mënuñoo toog fii may wax si samay biir wax nga ciy tibb di ci tontu pare ne waxoog man.
Waaw, non, non, dama ne Ahmed,
Nee naa bàyyi di ma jàppee dof. Man ngay waxal parce que si samay wax nga tibb wax. Koy waxal ki fi nekkul.
non, non,
Man maa wax waxu diine, nga wax ci biir wax ji ne du mbiru diine.
non, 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 kii moo cité le cas de Madiambal.
Koy waxal. Non, diine laa wax man, waxuma waxu jàmbal.
Waaw, Madiambal li nga wax.
Bul ma extrapoler, tudduma ma jàmbal.
Non, kon yow ak Madiambal kon yow ak Madiambal yéen a bokk, yéen a bokk.
Man diine, man maa wax waxu diine. Yow ci biir wax ji nga wax waxu diine. Ma jàmbal yëguma sax li mu wax.
Ah, mais kii rappelé na la ko léegi.
Yëguma sax li mu wax.
Defe naa xaw ma Fama la ko rappelé wala déet.
Yëguma ko sax. Yëguma sax li mu wax, dégluwuma ko sax.
Kon kay yéen a bokk gis-gis ci loolu.
Waaw, léegi laisse-moi terminer rek li may wax.
Vas-y, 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 avec plaisir.
Ci miiraas.
Ah.
Waay
Ci miiraas, ku dee bor bi dañ koy gàddu. Mës ngaa dégg fenn ñu ne lu mu sàcc diwa koy fay wala ku koy fay?
waay
Da nga xam mës a dégg. Bor ak sàcc bokkul de. Bor loolu leboon la am yéeney fay ko. Ci diggante bi Yàlla jël la. Sàcc tasub yaakaar la goo xam ne amoo yéene fay ko, wala boo ko amee it ci yow la yemoon, waxoo ko woon boroom.
Ndax mën ngaa jël lii naan bés bu ma amee jamono dinaa ko delloo si ba te Ouzin du ko yëg. Loolu yéene la, loolu nag suñu boroom a koy àtte. Moo tax suñu duggee ci miraas faw diine ñëw. Faw diine ñëw. Bor nag ak sàcc bokkul. Ku dee bor lañ koy laaj, kenn du ko laaj loo sàccoon. Loolu amul ci benn miraas.
Ouais.
Léegi nag beneen bi mujj bi mooy moom Ouzin da koo fan rek, xam naa moo tax mu naan bu ko dugalee fan lay jàll fan. Amadou Ba lan la dugal gum rek nit ñi am ci considération mu jàll fan fan fan. Lii ak haine dong la. Texte bi boo ko lire ak haine dong la envers ñenn. Moo tax mu naan l'heure. Dafa am sens loolu. Mooy yi muy utiliser dafa am sens. Bu doonoon da doon supposer rek yam ci. Mais ay nuance lay def ba pare naan leur famille yëg leur nangam ñan lay waxal, leur bi ñan la. Leur bi ñan la. Donc haine bii nii yii la ñu war a génne seen xol te jéem a dem liggéeyi réew mi. Te jéem a dem liggéeyi réew mi.
Est-ce que nekkul day défendre alalu réew mi rek ci xel si mën nañ ko xalaatee noonu que ni moom alalu réew mi moo ko intéressé?
Waaye suufu réew mi ni mu jaxasooyee ba ñuy doog a commencé tàmbalee fa. Ñiñ ci tuddoon ñëpp ñuy dund. Ñoom seeni biir am ñuñ ci tudd. Waa loolu du alalu réew mi, duñ ci jublu. Ñooñ deewuñu, ñu ngi dund, nañ jiitu jublu ci ñooñu mu gën a gaaw, booboo gën a gaaw bi. Fekkee dañ ciy jublu rek booboo gën a gaaw. Rapport yi ñi mu épinglé ñu ngi fi dund, nañ ko leeral. Ñi ñu tuddoon ne dañoo jël alalu réew mi, ñoom Aline Sall 6 000 milliards, ñoom ñeneen ak ñeneen, compte 1000 milliards bi 94 Mamour Diallo, Amadou Ba mi ñu doon wax jëlal ñu naan tegal, ñooñu ñëpp ñu ngi dund, kenn deewagu ci. Waaw, duñu lijjanti yooyu indi ko ba pare. Yi waxu ku een la, mooy benn yéene leen dee ba pare, bu ñu dee nga fekk leen ca bàmmeel ba di leen dompet, mooy li ñu naan dompet néew. Yooyu wax yii la rek. Mais bu fekkee xaalis bu ñu bëgg a lijjanti la rek ak ay sàcc yu ñu bëgg a lijjanti, sàcc yu ñuñ fi jiiñ sàcc boog, balaa may wax sàcc am pagaay ñu ngi ci réew mi, ñu nekk ci ñoom ak ñu nekkul ci ñoom, nañ lijjanti yooyu. Xanaa balaa ngay lijjanti ñi dee kenn lijjanti ñu dul yow. Ñi jiiñ sàcc ngi fii boobu ak léegi mënoo koo lijjanti, ngay lijjanti ñi dee. Ñu bëgg koo teg ci bëggum réew mi ak bëgg alalu réew mi ak lijjanti alalu réew mi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Mbuur kat gële daa ngi fàttaliku le président de la République kañ la fa demoon ba muy doog a fal, presque un an. Luñ ci waxaat lan? Luñ ci waxaat? Bañ ko waxee daa am gox bu nekk ca wet ga jénn wax le président la mu fa am ca ay hectares. Corniche bi luñ ci waxoon ba arrêté travaux yi, luñ ci waxaat? Zone bi Ouest Foire, Foire Nord Foire, Sicap Foire, terrassement bi nga xam ne ba wàdd ba léegi nii dafay jur ay coow, luñ ci wax? Alalu réew mi la. Aéroport bi lu tax ñu tegaat coow loolu ci suuf? Yooyu nañ ko sulli, comme dañuy jub jubal jubanti, nañ ko sulli. Dañu ba ñuy toog dañoo ñëwoon ak rigueur ak arme ak ngandulu. Président bi déplacé wu dem ba Mbuurkat di lim ña fa am. Fuñ ci toll? Lu tax ñu tegaat ko ci suuf? Dañoo bëgg réew mi rek, bëgg alalu réew mi, nañ lijjanti yooyu.
D'accord, da nga jàpp ne yooyu moo gën a am njëriñ.
Ah, ñiy dund xanaa balaa ngay lijjanti ñuy dee, lijjanti ñuy dund nag quand même. Ku mënalul dara ñuy dund, lu mu mën a ñu dee? Ah, li ma la wax xanaa dem sulli leen.
Ah, mais xëy na mën nañ jàpp ni dafay wax dafay projeter en fait, pas ñi nga xamante ni jamono bii ñoo ñàkk seen bakkan, mais dans l'avenir en fait, que yooyu bu mu fi amati en fait.
Xam nga ñii si luñ nekk diversion. Mooy buñ ñu xooloo xolloo fenn, malheureusement nag ñun ñëpp a leen ciy topp. Buñ ñu xolloo fenn ba ñu xool fa, ñu wël bërki nañu ho du foofu, fële la dawaat, ho fële la, fële la, fële la, ñu wàññeekuwaat toppaat leen ci. Demee foofu jublu fa ba concentré wu rek ñu xëyaat, ayca du foofu, fële la, ñu di wàññeekuwaat toppaat leen. Yooyu la ñuy def, ay diversion kese lañ fi nekk di def. Boobu ak léegi Ouzin yaa ngi calculer ñaata dossier lañ sulli, benn àggu ci. Accusation yi nag à ne pas finir.
D'accord.
Immeuble HCCT ci mujj bërki dem à ne pas finir. Keroog daal dégg naa ko am fulla ci ñoom, nañu wax dëgg Yàlla dimbali leen ñu ci accusation yi te dem jàppi leen, on en a marre. Et il a raison. Dañu sonn quoi ci diw jël na lii, diw jël na lii pendant 2 ans, diw jël na lii, diw jël na lii. Boo nekkee opposition di ko wax, mën nañu wax da ngay révéler, da ngay dénoncer, da ngay alerter.
Ouais.
Mais mënoo yor pouvoir di ñu bëgg a sonal ak ay accusation te yor tous les appareils possibles pour gérer loolu.
Ouais.
Nañ dem jàppi leen, coow li jeex et on avance.
D'accord.
On peut pas stagner ci benn débat wu jiiñ nit ñi ay sàcc rek.
D'accord.
Ahmed, kii pour une précision foofu.
Serigne. Ah, ouais.
Xam nga ah.
Non, allez-y, allez-y.
Xam nga déjà gars yi nekk ñu ci ay waxi kase. Ñi jiiñ ñi sàcc la, ñoom ñëpp ñu ci bëri ñu ngi ci kaso bi. Am na si ñoo xamante ne déjà ñu ngi commencé di rembourser, di joxe ay garantie. Ñii ñu tudd ci immeuble
HCCT.
HCCT bi.
16.
Muy Birima Mangara, yaa ngi dégg ñu ni dossier am dañ ko yëkkati. Kon dama ne ñi nga xam ne topp nañ leen yëpp, jiiñ leen ni dañu def, pour la majorité ñu ngi ci kaso bi. Te déjà am na ñoo xam ne joxe nañ ay cautionnement pour taxaw.
Mais bu dee immeuble, état bi kan lay topp? Parce que Birima Mangara, foog naa dossier am nekk amul rapport direct ak wàllu immeuble boobu.
Mais xanaa da ngaa déggul liñ ci wax? Ah, da ngaa déggul liñ ci wax?
Ci location immeuble ba.
Mais le président de la République keroog la la wax?
Non, dama ne.
Waaw.
Birima Mangara dañ ko topp exclusivement ci li nga xamante ni mooy wàllu location depuis 2014. Immeuble bi. Parce que nee na état bi moo doon continuer di fay.
Waaw.
Man la Bassirou Diomaye Faye, il parlait de qui? L'état du Sénégal la doon wax wala la personne de Birima Mangara?
Non, dama ne Birima Mangara, li ñu wax dañu ne immeuble bi, bi ñu koy jaay ci 14 millions bi ñu koy jënd du moins, Birima Mangara moo contracté prêt bi à hauteur de 14 millions, ñu yokk ci ay intérêt, mu def ko 20 milliards. Foofu lañ souligner le degré de responsabilité de Birima Mangara. Te ba muy def loolu itam, agence yi wala structures yi nga xamante ni ce sont des structures concernées, yëguñu, tinuñu, que ce soit muy SOGEPA ak yeneen structures yu bare, yëguñu jaay immeuble booba, jëndub immeuble boobu du moins. Loolu tax turu Birima Mangara feeñ ca. Loolu nag luy leeri la ci kanamu yoon, lan moo taxoon loolu am na wala amut, yoon dina ko édifier.
Dina ko édifier, d'accord.
Voilà.
Fama, démb Moustapha Diakhaté da doon def point de presse, moom dafa mel ne am na lu ko.